Ñu jeexalee yëkkati jotaay bi, muy Touba googu nga tudd. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi jëm ci li nga xamante ni moom mooy nawet, hivernage. Tey ku ne xam na ni état bi ñu ngi koy xaar bu baax a baax ci taxawaayam. Su ma waxee Touba nag, bàyyiwuma yeneen dëkk yi, parce que Sénégal ñëpp ci lañ bokk. Te bu nawet jotee, ñëpp a yëg inondation bi. Mais comme yow foofu nga bokk ci ñoom, moo tax ma orienté question bi ci côté Touba bi, parce que damay pour leeral rek. Donc bëgg naa tamit, bu fekkente ni yéen a ngi teg ay jéego pour waajal li nga xamante ni moom mooy nawet bi, li jëm foofu, parce que nag koo ne xam na ni lu mag dafay faral di am Touba, muy grand màggal. Te gis nañu ne at yëpp dafay tombeek nawet, te bu tawee mun na bokk ci liy gàllankoor màggal gi mun a jaar yoon. Donc est-ce que tey état bi jël na les dispositifs, waaye def ci liggéey bu mucc ayib, ba bu ñu ci yeggee rek ñu mun ko def ci jàmm ak salaam?
Jërëjëf. Ma am lu ma dolliwaat tuuti rek ci loolu ko wax, ndax bu ñu boo boo seetloo màggal gi jàll, dafa fa fekk ñu doon juste door a yegsi ci pouvoir bi. Te budget 2024 bi, boo xoolee Macky Sall avant mu fi jóge, presque touché nañ lépp. Yenn attends, yenn chantier yi joxe na ko ay nit ñu détourné chantier ya, pour lekk xaalis ba chantier ya taxaw. Cheikh Tidiane Dièye ci njàmbaram bi mu yegsee, li mu njëkk a état Sénégal, li mu njëkk a def bi mu président Bassirou Diomaye ñëwee ci Sëriñ Mountakha, daf ko ne ñaari yitte la am. Ñaari yitte képp la am moo ma gën a yitteel. Mu ne ko lan ak lan? Mu ne ko ndoxam naan ak ndoxam taw mii moo ma yitteel ci Touba. Ba mu ko waxee, ba mu duggee ci nopp président Bassirou Diomaye ak léegi, Bassirou Diomaye ba fii may waxee yow, man Ibrahima Gueye, Touba laa dëkk, gis naa travaux yi ña ngay dem na mu war a def, lépp luñ ci war a def. Fii mu toll nii, 24 heures sur 24 liggéey ba ngay dem. Am naa lu may wax, kenn mënul ne benn benn at rek mën nañu dindi ndox mi total Touba, waaye nawet bi di ñëw fii laa leen jox garantie ne leen liñ gisoon daaw, insha Allahu taala, doo gis moitié bi.
Loolu leer na kon.
Te nag loolu ña dëkk Touba ñu ngi koy wax te ñu ngi koy gis, ndax fii laay taxaw di wax, ñi may wax ñi ngi may dégg. Diggante Ndaamaatu, Guy Mbind, yoonu Daaru, Ngiraaneen ak yeneen quartier yi nga xam ne ñoom la ndox mi gën a sonal, fii may waxee yow nii, boo demee 24 heures sur 24 ñi ngi liggéey. Te liggéey ba ñuy liggéey bokkut ak liggéey yi nga xam ne ne turu liggéey la daan doon, bu nawet bi dikkee doo ko gis. Ñii dañuy liggéey liggéey boo xam ne nii li dañ naan li ci kanam rawati bët. Waaye insha Allahu taala, bu waa Touba daal, maa ngi dalal seen xel. Yéen population Touba, li taxoon ngeen jël président Bassirou Diomaye Faye, jóg weeru koor, góor ñi ak jigéen ñi takku ngir defar seen dëkk, jël seen lépp jox président Ousmane Sonko, ànd ko waa Pastef. Ñun ñii maa ngi leen di rassurer ne nawet bii di ñëw, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Nawet bi ñëw seen nawet la.
Suñu nawet
bi daaw bi da ngeen ni woon du seen nawet.
Bi moom suñu nawet la, ndax booba itam ku ne xam ne du suñu nawet, mais bii moom ku ne xam na ne ñi mu ñëw wax amuñu lay. Lay boobu nag, comme lay bu jeex nag, maa ngi ñaanal Sëriñ Mamadou Mountakha mi nga xam ne moom mooy xalifa général ku lu murit, te it moom mooy orienté. Mais orientation yi mu daan def 12 ans yi fi Macky Sall def, bu fekkoon ni ñii taxawaay bi ñu am rek am nañ ko ci, ñoo amoon nañ ko rek, Touba moom kenn mënu fa pawee nañ lépp, pavagé nañu lépp. Mais nag ñi mu ko jox, ñun duñ jël suñu liggéey jox ko benn waay mu ne ca mooy yor kii liggéey sëñ bi nangam ak ñu jox ko mu dóor xaalis bi dem toog. Yooyu moo yàq Touba. Touba la fa nekk, lu fa état bi dugal, lu tax lu feeñ, ñoo nekkoon di politique ci dëkk ba dañuy jël li nga xam ne ni ànd kook ay nit, li état bi war a liggéey ñu fexe ba am ca lu ñuy mos. Balaa bu kii mosee kii mos, balaa yegg si ci askan wi rek, askan wi di bëgg a dee. Maa ngi nag waaye waa Touba marché Ocass, maa ngi leen di rassurer ne bu soobee Yàlla nawet bi moom ren seen xol dina sedd.
Incha Allah.
Di ñaanal sëñ Mamadou Mountakha, Yàlla suñu borom guddul fanam lool.
Amoon nañu mbégte ak contentement dalal la vraiment ci émission bi. Je pense que waxtaan nañu ponk yëpp. Ñu ndar keppe li nga xamante ni moom mooy émission Nay Leer bi. J'espère que question yeeg réponse bi lépp leer na comme ni ko émission bi tuddee. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak
Xanaa ma am lu ma ci dolliwaat tuuti rek, di sant Yàlla bu baax, di wax itam suma jigéen bi Ndeye Khady Ndiaye. Fan yi xaw nañ ko sonal ci gaa yi, waaye nag ma leen di wax ne incha Allahu taala ñun dañoo ànd combat yoo xam ne dafa metti, ñu jóge fa sonn fa sori, mu metti lool, ay góor ak ay jigéen ñëpp takk ku nekk def ci la nga mën. Kon nag maa ngi leen di, yéen patriotes yi ak yéen sénégalais yi, maa ngi leen di delloosi ci seen xel ne Ndeye Khady Ndiaye mañ xamoon démb moom lañ xam tey. Te doomu aadama léeg-léeg day juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax maanaam daf daan juum.
Président Ousmane Sonko ak ñëpp ku dul ku Yàlla mbind rek. Ngay am xel, ngay am xalaat di xalaat rek, da ngay xalaat say xalaat, say wax, da nga ciy juum. Loolu nag ma ciy delloo siwaat, maanaam patriote yi ñuy delloo si ne bu dul sax Ndeye Khady Ndiaye, ñu bàyyi xel ci borom këram di Ibrahima Coulibaly. Soxnaam la, ànd naag moom ci moment yu métti, nañ ko ciy bàyyiwaale xel. Tey ba muy métteem tam musul wut garde corps, moom mas a nekk garde corps Ndeye Khady Ndiaye, taxaw ci wetam di ko défendre. Soxnaam la nag, mënoon naa xëy taxaw ne sama jabar nangam def, musu koo def, musul yuuxu, musul def dara, fa mu toog la toog. Te it dëgg la, doomu aadama bu nekk, bu ma ko nattee sama bopp, ku ko doon def sama soxna du ma neex, di attaquer sama soxna guddeeg bëccëg, di ko taxé, di ko n'importe quoi, yoo xam ne décision bii Ndeye Khady Ndiaye di jël, am na ñoo xam ne nii bu doon ñoom la, ànd nañoo Macky Sall bu yàgg ba muy metti, te ba musul taxaw ne un musul taxaw ne da daan taxaw dër moom 15 bañ juge yëpp taxaw ak moom, amul avocat, amul dara, mu taxaw di jaawante lu ne mu dégg ko, ñu koy menacé di mort, jëkkëram taxaw ci wetam doon garde corps am. Boobu ba tey ñu taxaw naan ko tey Ndeye Khady Ndiaye lii, Ndeye Khady Ndiaye laa. Loolu man bëgguma loolu. Dama bëgg ñu koy jàpp ne jigéen la joo xam ne nii subir na lu metti, daj na lu metti, te li ko dara bëggam Yàlla am ak jàppale Sénégal moo ko indi coono yii. Kon nag maa ngi delloo si at patriote yi rek, ñu bàyyi ko xel bu baax. Nit doo fàtte jëfi démb. Sëñ Abdoulaye Mbacke daana wax ne doomu aadama bu nekk jëfi démbam ak waxi démbam ak jëfi tayam dañ koy méngale. Démb da daan taxaw di def ay point de presse, di génn ci di wax, di défendre, di wax lii dëgg. Ba tey waa APR yi ñu topp nag dugal ko ci maanaam yi nga xam ñoom ay kulunaa yi nga xam ne ñoo ko dugal ci yii muy wax nii, ba mu wax ba pare ñu jël li mu wax dagg ko, daggaate ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, tax yenn patriotes yi nga xam ne comprendre lu ñu maanaam lan moo tax Ndeye Khady Ndiaye di wax, ñu wëlbati ko dal ci comme di ko taxé n'importe quoi. Nañ ko na ma bëgg ñu dimbale ko.
Moo tax kon benn instant yéen aussi war ngeen xoolaat kon taxawaay bi.
Waaw, effectivement, waaw, xam nga yenn patriotes.
Attaque yi am aussi ci réseaux sociaux yi dafa xaw a doy waar.
Xam nga li tax mu doy waar? Maanaam combat bi dafa sérieux, dafa ay facettes. Am na ñoo xam ne nii seen fugg la ñuy demee. Duñ bàyyi, buñ gisee ku wàcc minute sax, dañuy xëy rek bëgg sànni lépp ci àll ba.
Duñ ko
Te nag loolu rafetul. Nit soo àndee ak moom da ngay day juum. Ousmane, président Ousmane Sonko waxoon na leen ne doomu aadama su fekkee ne sa xarit la ngeen ànd, boo juumee da ngay woo nga yedd ko, ngeen ànd continuer. Mais nag topp kuluna yi nga xam ne nii dañuy dugg ci di ko saaga, muy défendre boppam, amul kenn ku ko défendre, mu jàkkaarloo kuluna yi di wax ak moom, di leen tontu. Léegi ñun patriote yi bu ñu walbati ko songu Ndeye Khady Ndiaye, loolu day métti, dañuy métti ci moom, ndax it wax dëgg Yàlla démb yaakaaroon nañ ko projet bu ma saan taxaw, ñëpp suñu xel da ci moom lay dem, ñu naan Yàlla bu mu changé version, Yàlla bu mu def nii, ñu koy jàpp bu baax. Amul kenn ku tikki fi taxaw di wax tey démb waxee woon nii. Kon nag nañ koy jàpp rek, doomu aadama même bu juumee nañ ànd ak moom jàppalaat ko, ndax démb metti woon na, safoon na sàpp, teen bi gënoon na fee dey mu root rootaa leel ñu. Loolu moom damaa bëgg ñu xam ko.
Est-ce que du kon moo tax mu ne moom lu mu bëgg ci réew mi da koy am? Est-ce que
Non, loolu kam la ko doon wax? Waa Kuluna yi la doon tontu. Ñoo dugg ci yéem di ko.
Di ko wax. Dama bëgg a expliquer comme fi nga waxee noonu rek. Parce que tey comme li nga expliquer, moom Ndeye Khady constance la mos a àndal. Après ni ñu déggee du mu communiquer. Mais
xam nga Madiambal Diagne na ma kooku waa ba ji saytaane si gën a mag ci Sénégal, ki gën a mag ci Sénégal mooy Ndeye, ndax moom moo dugg taxaw naan ko defaraat na Sweet Beauté amaan gars yi fi bëgg influence Sénégal yi ne état Sénégal dafa jël ay milliards, ay millions yu bari jox ko Ndeye Khady Ndiaye, te tellement n'est pas le cas. Ndeye Khady Ndiaye dafay sonn, jóge na fii, ñu génne ko, Macky Sall génne ko ci Sweet Beauté, tas ko, ndax bañ ñu def recruter, maanaam enquête bi xam nan la demee. Mu daw ànd ak jëkkër ji dem Kër Massar ca Bilal Diatta, lu yëfu benn ca Oslo fu sori, nekk fa mook Bilal, mook jëkkër ji. Yor doomam, buñ xëyee jëkkër ji ne ci wetam. Ñu am benn place bu jàkkaarloo fee ak Auchan bi. Bu dikkee xëy nekk ci place bi, jëkkër ji léeg-léeg ñu fexe ba taqale lu ñu fexe ba Ñu jóge daal, ñu mu jógewaat fa, dawaat ñëwaat fii, ubbiwaat beneen kii, ñu dikk taxaw bëgg ko teg si na ay naan Khady Ndiaye dafa bëgg xaalis ak Khady Ndiaye dafa def nii.
ñu ngi jóge ko daal.
Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, taxawaay bu mu taxaw, ñàkk doomam, ñàkk liggéeyam, ñàkk lu nañu teg ko ba tey ñu bëgg a xalaat taxiwaat ko n'importe quoi, naan ko dafa def nii, dafa bëri wax. Attention, nit nañ koy bàyyi xel, doomu aadama, doomu aadama. Man bëgguma injustice.
Te man bi muy bañ koy defee confrontation Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr, man weeru koor la maa jóge fii dem ba tribunal.
Tribunal.
Koroog fa laa nekk ba ay 24 heures. Fa laa ndogoo koroog, man ak ay pro Sonko ak ñeneen. Mu taxaw mook jëkkër ji koroog bi ñuy taxaw seen confrontation bi, Adji Sarr génn ànd ak Maître El Hadji Diouf, ñu naan Adji Ndeye Khady Ndiaye est-ce que duñ koy arrêté, duñ ko arrêté. Ma taxaw foofa ne bu génn tey ñu songoog yéen ci xeex ci guddi gi. Aji Ndeye Khady Ndiaye nañ ko dimbale, bàyyi ko jëkkëram. Jëkkër ji xam na li muy def. Yenn saa yi nag nit ku nekk nga am ay njuumte. Mais nañuy bàyyi xel président Ousmane Sonko, cër bi mu jox Ndeye Khady Ndiaye ak président Bassirou Diomaye, cër yi ñu ko jox. Lii nekkul ne dañuy fàtte jëf, duñ ko fàtte. Mais Ndeye Khady Ndiaye maa ngi koy encouragé di ko wax ne bu mu topp kulunaa yii waa Benno Bokk Yaakaar, dañ lay yaxaase ak àddina bi, te bu ñu paree dañuy taxaw fee mel ni yow du ñoom. Ñoom loolu mooy seen baax. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Vraiment émission bi am na solo, neex na ma. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal président de la République gudd fan ak wér, président Ousmane Sonko, Yàlla sàmm ko. Di leen ñaanal yan bu diis bi ñu yor, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Vraiment seen taxawaay ak jub jubal jubanti gi ñu teg nii, noonu la moo taxoon lislaam wàcc, moo taxoon ñu dugg ci politique. Te it mënul yomb, dana metti. Nañ takk seen tiir yi, delluwaat ci tool yi, bay, delluwaat ci sàmm gi, jàpp pour jéem a diggee suñu dëkk, bañ a tàllal, gëm ne dañuy tàllal loxo tubaab yi rek. Suñu doom yi buñ juree jox tubaab yi, bu ñu amee suñu ressource naturelle jox tubaab yi, bu ñuy yalwaan dem tàllal tubaab yi yalwaan. Loolu président Ousmane Sonko moom la yàgg xeex, souveraineté la ñuy xeex, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne tey émission bi rek ni mu demee damaa xaw a sonn. Ak itam di xam ne vraiment yàgg ngeen maa topp ci émission bi, waaye ñun dañoo doon nit ñoo xam ne bu Sénégal soxlaa rek danañ génn fañ taxawoon démb la ñuy taxawaat. La fi amoon Yàlla bu fi amaat. Waaye bu fi amee itam jàmbaar ya daan génn danañ génn, ñu ngi fi ba tey nag. Ma Macky Sall, ma bàyyi la xel ne la nga fi bàyyoon lu ko raw a ngi fi. Xaw ma dégg naa président Bassirou Diomaye ne yaa nga am looy liggéey ci suuf, waaye lu raw la fi nekkoon na fi nekk. Fii bu fi sa tànk bi tegee tama dina la ëpp buum. Toogal foofu te arrêté, bàyyi président Bassirou Diomaye, sénégalais ya ko fal, mu liggéey réew mi développé. Bu fekkee ne bëgg nga Sénégal, toogal noppi, ànd ak say njaboot toog Maroc. Bu Yàlla dogalee ñu doxal ba at mi jeex, président Bassirou Diomaye dana tàllalaat loxo. Cette parti bi nag tasaguñ ko ba tey, dissoudre guñ APR, xamul luñ ci xaar, waaye nañ la bàyyee ba élection yi ñëwaat, nga ñëwaat taxawaat laajaat réew mi. Waaye moment bi moom toogal Maroc, may ñu liggéey. Boo ko deful, ubbuloo sa làmmiñ wi, Maroc googu lañ lay fekk. Wasalaamaaleykum minallahi taala wa barakatuh.
Donc mu nekkoon seen nouveau numéro Nay Leer, je pense que.